Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internetu BP Actu. Ginnaaw bu ñu doon nuyoo rek di leen ziar, tey nekk mardi 21 décembre 2021, ñu ñëw ak yéen seeni kaay, ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la wér bu ko nuur, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalaatal leen jàmm ci xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur la ñuy xëy rek njëkkee ko. Moom nag mu xëy rek di wax ci li nga xamante ne mooy maanaam scandale bi ñuy doon junj ci jamono ji yëpp fa li nga xamante ni tey moo di groupe La Poste.
Comme ni nga ko waxee rek, coow bi nga xamante ne moom moo fa daal di déclaré wu, comme ni mu déclenché woo ci yeneen i bërëb, ci yenn société yu bari yu nekk ci réewum Sénégal. Gis nañu nag xaalis bi nga xamante ne moom la ñu duppee woon pension de retraite, bourse familiale, compte particulier ya fa nekkoon, bombe daal dina fay daal di exploser, te boo moytuwul lekk mbirum 127 milliards ak lu topp la ñuy daal di waxtaanee. Note de cessation bi nag moom moo daal di créé woon benn parti personnel ginnaaw benn plainte boo xamante ne déposé woon ko. Am na ñu bari ñoo xamante ne bañ leen entendre, jamono ji ñoo ngi ca loxol yoon.
Ñu ngi ca loxol yoon, moo tax IGE daal mu ngi sax di def li nga xamante ni tey moo di liggéeyam. Waaye beneen coow tamit mi maanaam exploitation pétrole ak dans la zone économique bi nga xamante ni tey mooy zone économique commune bi. Mu mel daal foofu tamit am na accord boo xamante ni tey Macky Sall signé na ko, waaye dafa mel ne nag am na ay menaces ak ay poursuites yu ñu fay xaarandi.
Bu ñu moytuwul dina am menace ak poursuite judiciaire yoo xamante ni dina am ci li nga xamante ni moom moo di exploitation pétrole bi ambuloo ak accord bi nga xamante ni signé na ko ak suñu njiitum réew, contre offensif bi nga xamante ni am na démb ci altine bi ci diggante Bissau Guinée yi.
Ci diggante le président Bissau Guinée, mu mel nag nekk na loo xamante ni daal yaakaar naa ne gars yi war nañ see jóg lijjanti ko mu gaaw. Waaye lii nag beneen kawteef la boo xamante ni tey mën nañ ne rek drame à Dodji. Ñu ne nag le destin cruel du garçon de 7 ans, de 9 ans maanaam, qui a battu à mort son camarade de 7 ans. Mu mel daal xale bu ndaw bu faat beneen moroomu xaleem.
Doy na waar, yéeme na. Ci 9 at dong lay tollu laataa muy juddu. 3 weer avant la way juróom bu góor daal di génn àdduna. Bu mu génnee, ñu teg ci quelques mois, way juróom bu jigéen daal di fi bàyyeekoo. Moom xale bu góor bi toll ci 9 ans daal di faat bakkanu moroomam bi toll ci 7 ans. Nag gis nañu destin tragique bi nga xamante ni am na ko. Drame bi mi ngi xewee ca diwaanu Dooj. Mbir mi nag mi ngi noonee, noonu la xewee. Ñu ci bari nag am nañu yërmande ci moom, ndax dañuy jàpp ni yaroowul ci ay way juróom moo tax li yëpp dal ko. Ñeneen ñi jàpp ni erreur la. Ak lu ci mënti am daal, gone googee à l'âge de 9 ans gis na lépp ci àdduna, dund na lépp ci àdduna, ba tey jii nii ñu koy dut baaraamu tuuma ci wàllum faat bakkan.
Mu nga xewee nag fële sa Dooji, Amina Ndiaye, yaakaar naa ne loolu tamit parents yi dañ ci am part de responsabilité. Waaye comme niñ ko waxee sax, ay waajuram juruwuñ, waaye yaakaar naa ne tey ñi ko yar maanaam amaana ñoo def si moom loo xamante ni tey lu war na mën a ñàkk la. Waaye fële sa jëppal tamit beneen kawteef am na fa, parce que ab soxna rek boo xamante ni tey da doon waaj a marié, waaye nee nañ bëggoon a mel ni ab njagamaar, tax na daal mu bokk si benn cambriolage, maanaam doon sàcc ay tissus.
Solu 10 minutes génnaat solaat beneen yére, comme ni ko marié yi xewalee léegi nii, ba tax na dañuy jënd tissu yu baree baree bari di ko sol seen xew. Moom nag marié bi, pour wàccal boppam coonoy jënd tissu, dafa fas yéene woon rek daal di sàcc ay tissu de luxe. Ba tax na jour mariage bi daal dafa mel ni ci la ko yoon daal di ndërëb, yeggalewul mariage ba, te tissu mu jotoon a sàcc solu ko nit ñi gis ko.
Solu ko nit ñi gis ko muy lu doy doy waar. Waaye noonu la ñuy def rek ba desandi si journal Observateur. Ñëwaat na rek si li nga xamante ni rek mooy combat bi doxoon si diggante Boy Niang ak Tapha Tine. Jàpp na ne Boy Niang moom am na ñaari défaite yoo xamante ni tey jàpp na ne ay conséquences la ko nar a jural.
Ay conséquences la ko nar a jugal, défaite yi nga xamante ni moom Boy Niang daal dina koy tegle. Gis nañu tamit ni mu amee défaite ci kanamu Tapha Tine dimanche passé. Tapha Tine tamit nekk koo xamante ni gëtëm na ko. Làmb ji nag nee nañu jamono jii nii koo xamante ni Lac de Guiers moo ko daan, Tapha Tine daan ko, est-ce que dina tasanteeg Balla Gaye? Question boo xamante ni seetaan nañu léegi benn vidéo Gaston di ci leeral.
Question la boo xamante ne ñëpp a ngi ciy leer, waaye nag comme que moom Balla Gaye moo lekk avance am, moom na ko waaw na assumer rek ba rek moom loolu mooy yoon, parce que moo signé contrat bi, Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek dañuy jàll si journal Libération, xëy na tamit di wax rek si benn carnage financier boo xamante ni tey ma nga amee fële sa trésor. Mu mel ni nag tey xaalisu réew mi moom ñi dañoo dëkk daal si di ko salfaañe.
Dafa mel ni ñëw nga koy séddoo, ñii di ko tabaxee kër, ñii di ko defee lu nekk. Lu toll ci 4 milliards 600 millions de francs CFA lañ daal di détourné ci li nga xamante ni moom moo di trésor public bi. Deux inspecteurs yoo xamante ni fa la ñu nekkoon, ñu daal di leen di placé en garde à vue démb. Deux inspecteurs yi dafa mel ne dañ leen ca daal di saytu ni toq nañ ci tuuma bi. IGF nag daal di nay débusqué carnage financier bi avant benn plainte bi nga xamante ni benn agent judiciaire moom moo ko daal di bind ca kanamu takk der yi.
Ca kanamu takk der yi. Noonu la ñuy def rek ba tey rek si biir journal bi nga xamante ni tey moo di journal Libération. Ba tey rek mu ngi wax si li nga xamante ni tamit maanaam benn marché de gré à gré bu 200 milliards de francs CFA fële la nag fa li nga xamante ni moo di SAR, mooy maanaam tey usine boobu nga xamante ni maanaam raffinerie la, Amina Ndiaye. Waaye dafa mel nag ñoom Li ñu naan baat ak tontu def nañ ko si.
Baat ak tontu def nañ ko ci, muy marché de gré à gré, lu toll ci 200 milliards de francs CFA la ñuy waxtaanee. Sarr nag, li nga xamante ne moom lañ ko doon toppee di ko tuumaal, daal dina koy assumer ba teg ci nag di jéem a justifier li nga xamante ni moom moo waral tong-tong bi mu doon def ci biir société bi. Mystère total nag am na autour ci commission yi nga xamante ni moom la ñu prévoir woon pour AFC. Arrangeurs yi jóg nañu daal di def benn levée de fonds.
Daal di def benn levée de fonds rek ngir maanaam régler problème boobu noonu une bonne fois pour toutes. Waaye noonu la ñuy def rek ba tey rek si coowal 4,6 milliards yi nga xamante ni tey moom lañ jàpp ne moom lañ détourné fële sa trésor public. Mu mel ni dig boom maanaam am na ñaar ñum jàpp boo xamante ni daal placé na leen en garde à vue.
Placé nañ leen en garde à vue, noonu la ko journal bële waxee woon, noonu la ci journal populaire daal di ñëwaatee. Mbirum 4 milliards 600 millions la ñuy waxtaanee yi ñu détourné ci diwaanu trésor public. Jamono ji nag moom dikk mi ngi activé wu bu baax a baax a baax ngir xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw nu ñu koy waxee sax détournement boobee. Démb ci altine bi, des experts, des percepteurs ca diwaanu Saint-Louis ak Mbacké, ñoom tamit foofu noonu lañ leen gëtëmee woon. Après plainte bi nga xamante ne agent judiciaire bi daal dina koy porter, pot de rose bi nag ñoo ko découvrir ginnaaw ba ñu amalee ay entendre, ay nuñ koy waxee sax, bañ leen entendre interne ci biir société bi.
Ci biir société bi mu nekk nag lu doy doy waar. Waaye ba léegi rek si mbàllum coow bi nga xamante ni moo am fële sa Bambey ba am benn étudiant boo xamante ni tey ñàkk na fa bakkanam. Ministre bi nga xamante ne nag moom lañ dénk wàllu enseignement supérieur moom ñëw na rek maanaam wax ñeenti dëggam.
Daal dinay tapé sur la table. Coow li bari na, grève bi bari na, jàmbaarloo bi diggante takk der ak étudiant bari na. Looloo waral nag ministre de l'enseignement supérieur génn wax ñeenti dëggam. Ñeenti dëggam yi ba ca bokk mooy étudiant bi fi bàyyeekoo woon di wuyoo turu Aline Badara Ndiaye. Ginnaaw ba mu génnee àdduna, ñu defal ko autopsie bi, étudiant yi di réclamer ay leeral ci autopsie bi. Nee na étudiant boobee mi ngi génn àdduna ci benn feebar boo xamante ni feebaru foie la woon. Loolu moom moo tax mu daal di génn àdduna. D'ailleurs sax bañ defee autopsie bi ba noppi, frère médecin daal di ñëw certifié waat li nga xamante ni moom moo di résultat wu autopsie yi. Li signifie que ni ñoom defuñu seen autopsie rek daal di koy salfaañee ngir mën a nëbb benn dëgg bu nekk ci biir. Benn dëgg nekku ci li autopsie bi wax la frère médecin bi wax. Crise ba nekk ca diwaanu Bambey nag moom nee na li nga xamante ni moom moo di question académique, ensemble université bi dina jël ay décision yoo xamante ni décision suprême la te duñ ci dellu benn yoon ginnaaw. Franchise universitaire bi, ministre bi daal dinay désigner ay prérogatives yoo xamante ni dina ko jëmale ci recteur yi.
Dina ko jëmale si recteur. Yaakaar naa nag nañ fa rek université moom, Amina Ndiaye, pour jàngale rek, du pour guerre, du pour xeex. Te gis nañ ne en général heure bu problème amee rek dañu gis woy takk der yeeg étudiants yi maanaam mel ni ñoo xamante ni tey dañuy guerre, mu nekk lu doy waar, Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek noonu ñuy def desandi si journal Vox Populi, mu ñu xamal tamit ne lii tam kawteef la bu am fële ca Linguère, benn pharmacien boo xamante ne dafa aidé daal benn jeune collégien bu toll si 15 at pour mu daal mu yàq ëmbam.
Gisoon nañ ko semaine passée ci journaux yi, tey tamit daal dinañu gisaat journal populaire ñëwaat ci benn vendeur de en pharmacie koo xamante ne pharmacie lay nekk di jaay garab, moom moo dimbali benn collégienne bu toll ci 15 ans, daal di koy jàppale ba mu daal di yàq ëmbam. Ñenn sax ñoo ngi doon wax naan moom moo ko tegoon lor bi mu war noonu, mais journal bi mu wax tey dañu da koo dimbali. Ñenn ñi nag nee nañu moom moo nekk ci ginnaaw biir bi.
Mu nekk lu doy doy waar. Noonu la ñuy def rek jàll si journal bi nga xamante ni tey, soxna Amina, mooy journal bu sunu lamb. Journal bi de tey na tamit fësal ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni tey moo di Abdou Aziz Aly Ndiaye. Mu mel ni nag tey Aziz mi nga xamante ne mooy agent bu Balla Gaye 2 moom mu ngi naan ne Boy Niang 2 n'est pas notre priorité.
Boy Niang 2 nekkul seen priorité, loolu la ñu wax, loolu la ñu fëggee seen dënn, ndax dañoo jàpp ni Boy Niang 2 bi nga xamante ni moom la Tata Tapha Tine gëtëm ba daal di am ndam ci kawam, Lac de Guiers 2 am ndam ci kanam. Aziz Ndiaye nee na non le nuñ koy waxee sax, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, tegagul bëtam ci ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Mais nag nee na na patienté waat un an ou 2 ans, Balla Gaye dina croiser Eumeu Sène, après mu daal di croiser Bombardier. Waaye Gaston Mbengue la mu ko ci tegal mooy que ni déedéet, képp ku lekk avance di nga bëre, te Balla Gaye 2 dafa lekk avance Boy Niang ba noppi. Donc li nga xamante ni défaite bi Boy Niang am, loolu yoonam nekku ci, avance am la lekk te dina ko bëri, incha Allah rabbi.
Avance am la lekk te dina ko bëre. Kii tamit avance la lekkoon, bëri na ko moom Tapha Tine mi nga xamante ni tey moo doon jàmmarloo ak Boy Niang bi mu amee ndam nag. Moo tax journal bi jàpp na ne titre roi des arènes bi moom Tapha Tine mu ngi baliser terrain bi.
Mi ngi baliser terrain bi, nee nañu soreetu ko. Bu fekkante ni fi mu teg tànkam teggiwu ko, selon Malick Thiandoum, incha Allah rabbi mën nañoo xaar Tapha Tine mu daal di yegg si ci li nga xamante ni moom moo di titre roi des arènes.
Moo tax journal bi jàpp na ne Boy Niang 2 rate la cloche, noonu la ko bastonné et défaite par le roi, par le géant du Baol.
Waaw, bu daanoon ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine, tànk la woon en avant mu jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di wàllum roi des arènes ak leneen lu ñu mel, ndax tey jii bu daanoon Tapha Tine jóge fa daal di dalaat ci Balla Gaye 2, donc mën nañ ni du yàgg dara ñun ni Boy Niang 2 roi des arènes wala leneen ak leneen. Mais nag defetam bi dafa am lu bari loo xamante ni ngantal na ko ko.
Dafa am lu mu bëri lu mu ko ngantal. Ñaar ñi nag, kan moo si ngantal moromam le 25 décembre bii ñu jëm, muy diggante ki nga xamante ni moo di Baye Mandione ak Xoyantaan? Zalba moo si yëkkati ay kàddu.
Zalba nee na Baye Mandione moom moo dem favori jamono ji daal, moom moo ëpp avantage ci combat bi digganteem ak at Xoyantaan. Te ñu fàttali nag ni combat bi combat bu nar a neex la, ndax tëggoon nañ ko fi te antuwul woon.
Tëggoon nañ ko fi te antuwul. Yaakaar naa tamit su ma juumul, Modou Lo, Ama Baldé si la ñu war a def seen première face to face. Loolu yaakaar naa ne amateur yi ñu ngi koy xaarandi. Je suis prêt pour la CAN, noonu la ko Papa Ndiaye soirée waxee si biir journal Record. Amina Ndiaye moom mi nga xamante ne nag yaakaar naa ne défenseur la fële ca Charlton.
Défenseur la ca diwaanu Charlton, nee na pare na pour CAN bi. Ci kaw nag Aliou Cissé daal di koy gersu boole ko ci li nga xamante ni moom moo di sélection am, ndax gis nañu jamono jii nii mi ngi defal sélection bi non seulement, waaye tamit mi ngi dugg ci li nga xamante ni moom moo di ay genre Jaraaf, Jàmbaar ak ñeneen ak ñeneen, di xool ndaw ya fa gën a xarañ ngir ñu mën leen a yóbbu ci CAN bi.
Ngir ñu mën leen a yóbbu ci CAN bi. CAN boobule, CAN sax la ñu wax ne moo war a commencé le 9 janvier incha Allah fële sa Cameroun.
Ca Cameroun lay daal di tàmbale le 9 janvier incha Allah, yàggatul dara, ay fan yu néew moom moo ci des. Aliou Cissé nag moom jamono jii nii ku ko jege di nga xam ne lekkul ba suur, nelawul ba yandoor, ndax bëgg a gañe li nga xamante ni moom moo di CAN bi. Te joueurs yi tamit loolu dong moom moo nekk seen mbëbët.
Joueurs yi loolu moo nekk seen mbëbët. Noonu la ñuy daal def desandi rek, jeexalee ko ak Liga bi nga xamante ni tey quatrième journée bi nga xamante ni en retard lañ ko jëlee, en retard contre Séville. Ñu jàpp ne Barcelone moom pour se rapprocher du podium.
Gis nañu jafe-jafe yi nga xamante ni Barça moom la am jamono ji. Nee nañu nag pour mu daal di rapproché wu ak li nga xamante ni moom moo di podium bi rek, il faut que mu mën a gagné waa Séville ci quatrième journée bi.
Ci quatrième journée bi dafa mel ni leeral yi loolu moo si gënoon a fës.
Li leen indiloon ci xibaar revue de presse yi, jaajëfal leen mbokk internet bi Actu yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm.